Sallallahu alayhi wa sallam, bi mu bàyyee koo penku jëm saw ngir waajal wooteeb ñaareelam di Seydina Limaamullaahi Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, fii la saxoon ci xunta mi lu ëpp 1000 at. Loolu nag dogalab Yàlla la, Yàlla la soob mu tànn Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi, muy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, defal ka jagle bu mu deful kenn ci yonente yi. Moom donga mooy yonente bi fi Yàlla yónni ñaari yoon, ci ñaari jamono yu bokkul, ci ñaari xeet yu bokkul, ci ñaari làkk yu bokkul, ci ñaari melokaan yu bokkul. Ci xusuusiyaam la. Moo feeñ ca Makka, moo feeñ fii ci saw jant bi. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Yàlla mooy def lu ko soob, mooy yónni ku ko soob, te du sa diisoo ak kenn, du sa diisoo sax ak ki muy yónni. Loolu rekk a ko soob.
Ah yéen, waaw, mais yonent Yàlla Insa bu wàccee, bu wàcc yonent Yàlla Insa, yonent bi dafa naatee fii, dafay dina fi am ay jabar, dina day wàcc liggéey, ñu suul ko. Léegi li yonent Yàlla Insa bu wàccee jamono léegi yonent Yàlla.
Lii daal moo doon sama question, Alpha, ku ma ci mën nga boole kaa question yi.
Non, toogal.
Waaw, incha Allah, aywa.
Salaamaaleykum.
Toogal tuuti, Ismaïla.
Waaw.
Bébé Aïssa, bismillah.
Maa leen ziar.
Yaakaar.
Waxtaan bi am na solo moom, macha Allah. Xam naa man moom li ma siy sànni moom du bari, dama siy sànni tuuti rek ci li ma ci xam, leeral ci tuuti rek. Waa comme li ñuy laam-laame bàyyi laa yonent la wala du yonent. Seydina Muhammad ba mu njëkkee woote, ay mbokkam ñoo njëkk ne déet. Ban demee ba xam ne mooy yonent, ay mbokkam ci leen nangu. Bàyyi laay Seydi ba mu ñëwee, ba mu wootee, ay mbokkam ñoo njëkk ne déet, ki wérul. Bàyyi laay tontu leen ne leen.
Oh, baax na, baax na, baax na, baax na, baax na. Taal sa micro, kii laa bëggoon fii micro. Kii Aïta, taal sa micro. Cheikh, Cheikh, fayal sa micro waay, Cheikh.
Waaw, ma ne bàyyi laay ba mu ñëwee, ba mu wootee, ay mbokkam ñoo njëkk ne déet. Mu ne leen taw bi maa ñuul tey. Lépp loo xamante ne mu ngi woon ci Seydina Muhammad, maa nekk nii tey, maa nekk nii suba, maa nekk nii ginnaaw suba, te sama woote bi du musa.
Dafa rafet.
Yaa ngi dégg bu baax.
Yonent bi dafa naay son trop de, mais waa ji moom naay sul de.
Yaa ngi dégg.
Bàyyi mu jeexal, Ismaïla, bàyyi mu jeexal, s'il te plaît, bàyyi.
Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Parce que gis nga àdduna, lu dul dëgg du yàgg mukk. Parce que fi nekk ni ci àdduna bi, du am mbindeef buy toog ne man maa yonent, sa yonent di continuer di dem. Doo dégg nit mukk naan laa xuntuma yonente bi leen daan dégg xuntuma, ci bàyyi laa leen déggee xuntumi. Seydina Muhammad ba sànq ba tey kenn mënu laa wax ni nii la mel, kenn mënu laa wax ni dafa ñuul, kenn mënu laa wax dafa xees, kenn mënu laa wax benn nataalam nii la mel, njool na wala gàtt na. Histoire am la ñuy génne di ko bind di ñu ko wax. Histoire am la ñuy génne di ko bind di ñu ko wax, ñu gëm ko fer si lool. Bàyyi Laay tamit ba mu ñëwee, kenn mënu laa wax ni Bàyyi Laay nii la mel, kenn mënu laa wax ni njool na, kenn mënu laa wax gàtt na, kenn mënu laa wax xees na, kenn mënu laa wax ñuul na, kenn mënu laa wax nii la mel. Instant bi di doomam.
Comme Baye Laay ñuulul woon.
Déglu ma, parce que Bàyyi Laay ba mu ñëwee, nee na man maa weexoon démb, maa ñuul tey.
Ok.
Yaa ngi dégg bu baax.
Waaw.
Tubaab bi ba mu ko bëggee photo, photo du ko jàpp. Bu mu ko bëggee dessin, dessin du ko jàpp. Tànkam markam kenn mënu la koo wax.
Instant ñëw instant fii. Est-ce que bu dul woon Seyna Issa, kenn dina xam Baye Laay Seydi?
Waaw, bu du woon doom ji ah.
Waaw, parce que Seyna Issa moo ñëw birndeel wax ji. Firndeel ni baayam mooy Rasuululaay, gën ko feeñal ci àdduna. Ñun ñëpp xam ko.
Ah, ok.
Parce que suñu boroom mën na rey nit tey, suba mu dekkil ko.
Ok.
Parce que tey fi tey am na ci suñu sëriñ yoo xamante ni Yàlla may na leen loo xamante da ngay gis nit koo xamante ni dalay leer ni génn na àdduna. Pourtant am na loo xam buñ ko ñaanalee mën na dundaa, n'est-ce pas? Kon suñu boroom mi xamante ni moom mooy rey doomu aadama mën na ko indiwaat. Bàyyi laay ñun bu ñu xeeb Yoof gi mu ñëw feeñu fi. Nit ku nekk sa mission ak fam lay doxal. Imagine Dakar li muy rëy rëy rëy. Imagine Dakar li defkat yu bon yi ni mu fa baree. Te pourtant ña fay def lu bon juddoo ñu Yoof, màggeew ñu fa, duñu lébu. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Képp ku ñëw Dakar dëkk fa, Bàyyi laay yaatal ñëpp. Ba muy randal géej gi dana géej gi randul man Bàyyi laay ma dëkk fa ma neex, dëkkaaleel ña ma neex. Dëkkaaleel ña ma neex mooy ça veut dire que dëkk Bàyyi laay bi, sama dëkk bi, mën naa muñ lu ne, mën naa muñ lépp, dékku lépp lu baax ak lu bon.
Am na solo, am na solo. Soxna si, léegi dégg nañ.
Est-ce que yaa may dégg?
Waaw, est-ce que mën nga ñu may tuuti ñu wax?
Waaw, maa lay dégg.
Voilà, dégg naa li nga wax ak li nga argumenté yëpp, donte nag dégg gu ma Yàlla nee na, yonente bi nee na, luy firndeel ni bàyyi laa yonente la. Waa indi nga ay raisonnement wu xel ak yu mel noonu daal. Léegi yow da nga gëm ni, question bi lay laaj, da nga gëm ni Baye Laay beneen yonente la, wala da nga gëm ni jëmmi Baye Laay moo nekkaat yonente bi, wala da nga gëm ni Baye Laay beneen yonente bu Yàlla yónni la?
Ñun waxuñu Baye Laay mooy yonent de. Baye Laay moom si jëmu boppam, ban ko laajee yolu ma xiyaam nu muy demee, dana leen man Baye Laay Seydi maa weexoon démb Màkka, maa ñëwaat fii nii ñu ñuul. Maay Seydina Mohamed démb, maay Seydina Mohamed tey.
Donc
Baye Laay mooy Seydina Mohamed, amul laam-laam.
Su ma la déggee, nekkul dafa ñëwaat nekkaat beneen yonente bu bees, mais moom moo nekkaat jëmmi yonente bi, maanaam.
Moom moo nekkaat jëmmi yonente bi, parce que moom moo ko wax, parce que ban ko laajee dana leen carrément man maay yonent démb, maay yonent tey. Moom moo ko waxal boppam, kenn waxalu ko.
Léegi am naa ay question pour yow balaa yeneen mbokk yi di ñëw. Yonente bi démb, baayam kan la woon? Nu mu tudd? Yonente bi baayam nu mu tudd, sallallahu alayhi wa sallam?
Ñen na Abdallahi.
Yaayam nu mu tudd?
Aminata.
Aminata. Baay Laay Papaam nu mu tudd?
Néew mbuus. Néew mbuus.
Baay Laay lu papaam tudd?
Yow kii moo fi toog di wax ak kii de, waa ahlu sunna wal jamaa de man.
Baay Laay papaam laa xamul.
Ahlu sunna wal jamaa ñi de.
Yow yaa ngi nekk Laayeen, xamoo papay Baay Laay du mu tudd te Laayeen nga.
Parce que xam la moo tax.
Ok, léegi xaaral
Nit doo fen, da ngay wax li am.
Ñu avancé, soxna si, ñu avancé.
N'est-ce pas?
Man ñi damay wax ak ñoom.
Maa ngi dégg.
Ñi ngay waxal.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Waa ahlu sunna wal jamaa.
Bàyyi, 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 ki day waxtaan jaaj déglu.
Léegi Baay Laay papaam Alassane Thiaw la tudd. Yaayam Kumba Ndoy la tudd.
Kumba Ndoy.
Yonente bi papaam Abdallah la tudd. Baayam, yaayam Amina la tudd.
Amina.
Léegi yonente bi dafa ñëw judduwaat ci biiru Kumba Ndoy, baayam di Ablaye Thiaw. Dafa ñëw judduwaat ci beneen, ñu baal ma ci wax ji, mais pour
Waa léegi yonente bi moom bi muy génn àdduna, yonente bi bi muy génn àdduna.
Non, même ma ñëw.
Am na lu mu wax.
Même ma ñëw, bébé Ayta, même ma ñëw. Donc ci sa raisonnement yow, ci sa raisonnement. Parce que xam nañ at bu mu juddu.
Xam nañ at mu faatu. Kon léegi yonente bi dafa ñëwaat, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne yaayam moo nekkoon Amina. Papaam nekk Abdallah. Comme yonente bi après ay siècle dafa ñëw judduwaat ci beneen jigéen bu ñuy wax Kumba Ndooy.
Léegi ma ne yonente bi bi muy génn àdduna, ah, lan la fi bàyyi woon?
Alxuraan.
Waaw, waxu woon mujj jamono dinaa fi ñëwaat?
Yonente bi déedéet.
Moo tax mu wax la.
Déedéet, yonente bi
parce que yonente bi ne woon na mujjub jamono dinaa fenku saw bi penku. Bu may ñëw, nit ku ñuul laay doon. Te nit ku ñuul kooku, ñaar yi kese mooy différence bi.
Waa léegi tontu
Li tax nit ñi di ko weddi, moom li mu doon nit ku xees, moom mu nekk nit ku ñuul.
Bébé Aïta, bul sori, li yonente bi musu ko wax, nekkul ci benn téere. Mais bu léegi xaaral, bu may wax mooy Waa léegi tontul sama question.
Déedéet, bu wax loolu. Bu wax loolu.
Bu fekkee
Maa lay dégg.
Question yu bëri laa yor, mais tontul bii d'abord. Ndax da nga bëggoon yonente bi dafa judduwaat ci beneen jigéen bu ñuy wax Kumba Ndooy wala?
Waaw, dafa judduwaat, mën na nekk, parce que suñu borom mën na lépp.
Ah.
Parce que Yàlla ay mbiram, bu ko neexee moom mooy xool fu ko neex. Fu ko neex mu def fa doomu aadama.
Comme gëm nga ni nit mën na judduwaat, comme gëm nga ni nit mën na judduwaat ci ñaari biir.
Loolu mën na nekk parce que suñu borom def na ko, te ba mu ko defee si kenn nit la ko def. Ooteem bi, est-ce que boobu ba tey am na problème?
Ci kan la ko def?
Du musa am problème, dafay échanger si Baye Laye Seydi.
Waa léegi avant Baye Laye, ci kan la ko def lu jiitu loolu? Est-ce que am nga benn exemple ku juddu ñaari yoon ci ñaari biir?
Non.
Amoo ci exemple?
Déedéet.
Baye Laye rek nga ci am, ah?
Waaw.
Baye Laye nga am ni moo juddu woon ci yaay bu ñuy wax Amina, judduwaat ci yaay bu ñuy wax Kumba Ndooy.
Waaw.
Ah ok, très bien. Ñaareel question bi mooy yonent bi salaa sallam, ñan ñoo ko gëmoon?
Ñun ñoo ko gëmoon?
Waaw, ñan ñoo ko gëmoon?
Ah, jullit yee ko gëmoon.
Jullit ñi fan lañ nekk ci àdduna bi?
Ci àdduna bi la nekk.
Ok, Afrique am na ñu gëm yonent bi?
Ba tey am na ñu ko gëmul, ba tey am na ñu gëmul yonent bi.
Waa léegi Afrique boo fa demee am na ñu gëm yonent bi?
Afrique boo fa demee am na ñu gëm yonent bi, am na ñu ko gëmul.
Amérique boo fa demee am na ñu gëm yonent bi?
Am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmul.
Europe boo fa demee am na ñu gëm yonent bi?
Am na ñu gëm, am na ñu gëmul.
Asie boo fa demee am na ñu gëm yonent bi?
Am na ñu gëm, am na ñu gëmul.
Continent Amérique, kan moo gëm yonent bi à part sénégalais yi? Kan moo gëm Baye Laye?
Kan moo gëm Baye Laye? Am na ñu gëm Baye Laye ñoo xamante ni est-ce que ñun ñii
Continent Amérique, ban étranger, ban étranger?
Déedéet. Déedéet. Xam la moo tax.
Ma ñëw, xaaral ma ñëw soxna si, xaaral rek soxna boobu lañ maa lay déglu, soxna si boobu lañ maa lay déglu. Xam nga yonente bi, yow yaa wax, man maa la yaa ne yonente bi continent, cinq continent yëpp am na ñu ko gëm, amul benn xeet bu gëmul yonente bi. Tubaab am na tubaab yu gëm yonente bi.
Am na ñu ko gëm.
Yu gëm yonente bi, am na Inde yu gëm yonente yi, am na chinois yu gëm yonente bi, am na japonais yu gëm yonente bi. Léegi ki nga ne moo nekkaat yonente bi, léegi moom laa lay laaj. Léegi balaa ñu naan diw moo nekkaat diw, faa ñu xool la nekkoon ci diw ba xam nekk na ci moom.
Nekk na ci moom kay.
Première question bi moom, yow wax nga ba àdduna sosoo ba léegi, wax nga lu kenn musul wax, nee nga juddu ci ñaari biir am na. Loolu yow yaay ki ko njëkk a wax.
Parce que Suñu borom def na ko ci Baye Laye Seydi.
Yaay ki ko njëkk a
Juddoon ah ba mu ñëwaatee ci maam Kumba Ndoye.
Loolu ba àdduna sosoo ba léegi yow Aïta yaay ko njëkk a wax loolu.
Duñ ko Waaw, parce que
Histoire retiendra que bébé Aïta moo njëkk a wax ni nit dina juddu ci ñaari biir. Ok, léegi boobu
Muy benn nit, muy Baye Laye Seydi, moom laa la wax, muy benn nit.
Léegi Ok, léegi deuxième question bi mooy, nee nga yonente bi foo dem ci continent bi am na ñu ko gëm, du yaa ko wax?
Muy Baye Laye Seydi Alassane. Ah waaw, am na ñu ko gëm kay.
Te Baye Laye, à part Sénégal, sénégalais yi kan moo ko gëm?
Ah, Baye Laye, tubaab bi am na ñu ko xam gëm ko.
Ñan tubaab?
Déglu ma rek.
Ñan?
Tubaab bi am na ñu ko xam gëm ko. Chinois yi am na ñu ko xam gëm ko. Ñeneen ak ñeneen am na ñu ko xam gëm ko, parce que xamala moo tax gis nga àdduna bi tey fi tey.
Mës na gis.
Mënoo dem Europe, déglu ma, tey fi tey mënoo dem Europe.
Xaaral Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma.
Déglu ma. Sëñ bi, xoola waa danga may déglu, ma jox la benn misaal.
Non, damay bañ damay bañ nga dem.
Mën nga wër Europe bi ba mu daj, nga ne leen ndax xam nga Baye Laye Seydi, xam nga mënu ne, parce que doomu aadama yi dañoo bari, li nit xam keneen mën na ko bañ a xam.
Soxna si, damay bañ nga génn débat bi.
Dama ne la.
Génnuma débat bi, maa lay tontu de.
Soxna si, ki nga ne moo nekkaat yonente bi, soxna si. Kooku ñëpp ko gëm ci àdduna, n'est-ce pas? Boo ne nit moo nekkaat diw, day yor melokaanu kooku. Moo tax man ma ñëw yow fii, ma ne la yonente bi foo dem ci cinq continents dañ ko gëm. Ma ne la Baay Laay, ñan ñoo ko gëm à part Sénégal?
Ah, da nga yaakaar ne Baay Laay Sénégal gi kese la yam?
Dama la laaj, wax ma ñu ko gëm à part
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la Europe.
Ah.
Europe laa la wax.
Ay arab.
Déglu ma, tey fi tey, tey fi tey boo
Waa xaaral, yonente bi xam nga ci arab lañ ko yónni woon. Ok.
Sëñ bi.
Ku ñu yónni woon ci arab yi, waa xaaral.
Waa danga may, boo bëggee ñu waxtaan, danga may déglu man ma tontu la sa question bu jeex, parce que nanguwoo ma tontu question bi mu jeex.
Waa xaaral, damay
Parce que man dama la bëgg a xamal ne la tey fi tey, ah, boo demoon Amérique, ah, boo demoon Amérique, Amérique bi yëpp mënoo leen wër nga ne leen ndax xam nga Baay Laay Seydi. Amérique bi yëpp dina am ñu ko si xam, am ñu ko si xamu, même bu dee benn nit di nga am koo xamante ne xam na si Baay Laay Seydi. Àdduna Yàlla dafa bind loo xamante ne ñëpp mënunoo méngoo ne déet.
Soxna si, yow da nga ne yonente bi
ñëpp mënunoo méngoo ne waaw. Ba tey yonent Yàlla instant. Pourtant suñu mbokk chrétien ñoom nee neen mu jub jamono day ñëwaat, ñoom ñu ngi toog di ko xaar. Ne waxante dëgg, ñoom ñu ngi toog di xaar yonent Yàlla instant.
Soxna si, bul dem foofu, ñëwaat.
Yonent bi ba tey amuñu ko gëm. Seydina Muhammad ba tey am ñoo xamante gëmuñu ko. Kon bàyyi.
Déglu ma, bul sori. Léegi dama la laaj, da nga ne yonente bi moo nekkaat Baay Laay. Boo ne nit moo nekkaat diw, dafa war a yor melokaanam. Man lii laa la laaj. Yonente bi nga ne moo nekkaat Baay Laay, yonente bi ñëpp ko gëm ci àdduna bi. Léegi dama ne la Baay Laay, yonente bi xam nga ci arab yi lañ ko yónni woon. Ku ñu yónni woon ci arab yi nga ne moo nekkaat Baay Laay, ban arab moo gëm Baay Laay?
Waa léegi man, est ce que man arabe yëpp man mën naa xam seen tur, wala ma ne la arabe yi nangam naa arabe bi arabe bi arabe dafa bari.
Non, question tur loolu da ngay gis Non, benn da ngay gis arabe chaque fois bu génn tudd turu yonente bi ne Muhammad. Da ngay gis américain bu génn wax, da ngay gis français bu génn, da ngay gis Asie. Léegi dama bëgg nga indi mu misaal àdduna bi à part Sénégal, yonente boo xam ne ñu ëpp ci Sénégalais sax gëmuñu ko. Muhammad boo xam ne nga ne Baay Laay moo nekkaat Muhammad, Muhammad boo xam ne ñu ëpp ci Sénégalais gëmuñu ko, 90% Sénégalais gëmuñu ko.
Waa léegi est-ce que Seydina Muhammad ba tey am na ñu ko gëm?
Ba tey am na ñu ko gëm.
Ba tey dama ne ba xam ba tey, ba xam am na ñu gëm Seydina Muhammad, am na ñu ko gëmul ba tey.
Am na ñu ko gëmul ba tey, mais dama ne.
Waaw, kon kay jeex na. Kon Baay Laay Seydi ñëpp mënuñu koo gëm.
Damay laaj Sénégal ñu ëpp ñu gëm Muhammad ñoo ëpp wala?
Nga ne Sénégal?
Ñu gëm Muhammad ñoo ëpp wala?
Ñi gëm Muhammad moo ëpp Sénégal.
Waaw, ñoo ëpp biir Sénégal wala?
Moo ëpp kay.
Léegi Muhammad bi nga ne moo nekkaat Baay Laay, Baay Laay boobu ñu ko gëm ci Sénégal ñoo ëpp wala ñoo gën a néew?
Moo gën a bari.
Ñoo gën a bari.
Waaw.
Soxna sa diggante ak yow.
Moo gën a bari, moo gën a bari.
Cheikh bi, bëgguma laa dagg de, bëgguma laa dagg de. Dafa am benn Bébé Atas, xam nga bébé Atas moom dalaa tontu te yow yëgoo ko.
Moo gën a bari.
Tontu na la bu yàgg, xamul tax.
Moo gën a bari.
Bébé Atas.
Ma ne.
Yow da ngaa wax ne Bébé Atas, dégg.
Xool. Baay Laay neexut a gëm, parce que xam la moo tax neexut a gëm? Nit ku ñuul ci boppam, nit ku ñuul ci boppam dafa xeeb boppam.
Bébé Atas.
Moo tax Baay Laay neexut a gëm, parce que deretu noir bi mu yor, noir bi mu yor moo tax neexut a gëm.
Waa déglu Yunus, déglu Yunus.
Waaw, da ngay déglu nag, da ngay déglu sax ba léegi ñu la bàyyi ngay wax te ñi demande dañoo bari, dañ la jox temps bu bari.
Waaw. Neen dugg, neen dugg, man temps bi mën naa génn kite.
Waaw, defal naa da ngay déglu. Yow sànq da ngaa tontu Cheikh Alpha te yow xamul tax, parce que yow dalaa laaj Seydina Muhammad ak Baye Laay tey, nga daan ne Seydina Muhammad tey ñëpp ñu bari am na ñu nga xam ne si gëmuñu ko. Yow yaa wax, kon yow da ngaa ràññale.
Déedéet, bu ne da ngaa ràññee, boo déggee ma wax la lool, dama bëgg Dama bëgg déglu ma, parce que xam lan moo tax, lan moo tax déglu ma.
Yow da ngaa ràññale. kon kay Ràññale nga ñoom ñaar bokkuñu.
Ah déet, da ngay déglu ma, da ngay déglu ma wax la. Xam la moo tax ma wax la lool? Parce que tey fi tey, xam nga Baye Laay ñëw na ne man maa yonent, kenn gëmu ko. Seydina Muhammad bu njëkk mu ñëw ne man maay yonent, kenn gëmu ko. Moo tax ma ne la ba xam Seydina Muhammad ba tey am nañu ko gëm.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko gëm.
Kon ku gëmul Seydina Muhammad bu njëkk, doo gëm Seydina Muhammad bu tey. Neen waxante dëgg.
Waaw, defal ndànk. Yow da ngaa gëm na ne tey Baye Laay moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow loolu nga gëm, moom la la Cheikh bi laaj sànq. Gëm nga loolu? Yaa ngi may dégg?
Sa micro daf fay quoi.
Waaw, bu fekkee ne gëm nga loolu, yow gëm nga ne man mii toog nii, man mii, man Yunus mii, man mii toog, man maay Michael Jackson, gëm nga loolu?
Kan, yow?
Waaw.
Ndax yaay maa boo Amee foo ko te mën naa laa gëm ah.
Michael Jackson.
Déedéet, déedéet.
Ça départ rek. Boo amee foo ko teg, Baye Laay bu mu ñëwee dafa am fu mu ko teg, ñu gëm ko.
Man maay Michael Jackson.
Li ma la ko Simple.
Maay Michael Jackson.
Waaw, amal foo ko teg, ma nangul la ko. Baye Laay bu mu ñëwee daa am fu mu ko teg, ñu nangul ko ko.
Sa bopp yow, yow sa bopp xam nga ne man du ma Michael Jackson.
Michael Jackson kay.
Ma ne wax ji lan la? Ku gëm, ah, Baye Laay muy Rasuulu Laay. Ku gëmul, Baye Laay muy Rasuulu Laay. Ku nekk na nga yem ci li nga gëm. Boo gëmee baax na, boo gëmul baax na. Ñun ñi gëm nañ ni Baye Laay muy Rasuulu Laay te duñ si musa am gàcce, parce que ba mu ootee ba tey wooteem baa ngi biir di dem te du musa fay, te ba ilaa yow mi di du musa fay fii. Kenn musu fee toog amul Musa toog am fit ne man maay Seydina Muhammad, musul am si àdduna te du musa am ba àdduna ji jeex du am.
Yunus Jack ñi Yunus Jackson.
Am na de, non, am na de, am na de.
Bébé Ayta, bébé Ayta, ñu fàttali la benn mbir.
Ba mu amee laka lan moo ko si dal? Kan moo ko def?
Ñu ngi lay fàttali benn mbir.
Kan moo ko fi def?
Ñaanal Yàlla.
Kan moo ko fi def? Mu ngi woote ba tey. Est-ce que kooku mu ngi woote ba tey?
Ñu ngi lay jaajëfal, bébé Ayta.
Bébé Ayta, balaa ngay dem, sànq da nga duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moytu loolu, mooy da nga sosol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi moom moo wax ne moom day ñëwaat ginnaawam, nga sosol ko sos yu garaaw. Sos yooyu nga ko sosol noonu tey mën na laa dugal safara. Nga moytu ko nag. Bu fekkee yaa ngi déglu live bi, yow da ngaa sosol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay duural ko duural yu grave yu nga xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Bàyyi Laay nag du yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow oustaz, lim la laaj tey dafa bari si ay mbir yu nga xam ne si ni tey ci wàllum xel la, mënoo ko posé. Nañ leen bàyyi ñu eggal, nañ bàyyi oustaz, bismillah.
Xam naa, xam nga ñoom dañoo xamewul sax Isaa Laay ak yonente bi. Xam naa Isaa Laay la bëgg a wax rek, day yonente bi Isaa Laay day ñëwaat, xamewuñ ko sax. Déjà moom laay la xamul sax papay ku mu ne yonente la, xamul nu mu tudd. Lii mooy problème mu sénégalais yi, ñu bëri dañuy dugg ci loo xam ne wallahi xamuñu ko sax. Dañuy xëy fekk seen papa yi ne ci, seen yaay yi ne ci, wala
Civisme la ñuy def quoi, civisme bu baaxul.
Wala nga dëkk Yoff.
Civisme rek, civisme rek. Boo seetee ñun ñëpp benn discours la ñu yore. Du yàgg, mais Iblis ñaata siècle la judd avant yonent bi Yàlla alayhi salaatu wasalaam, avant Adama? Mais Iblis ba léegi mission, ba léegi parti Iblis mu ngi dox. Iblis, ñaata milliards de personnes ñoo gëm Iblis? Mais est-ce que tax na li mu nekk dëgg la? Tey jii boo seetee hindu yi, boo demee, mais hindu yi am na benn jour bu ñuy dajee seen Kumbh Mela boobu ñuy def, seen pèlerinage annuel boobu ñuy def, mais ay 10 millions de personnes ñoo fay daje. Mais est-ce que li fa nekk li tax na mu nekk dëgg? Tey jii boo demee ci taw ici, mais ay millions de personnes ñoo leen di topp. Bob Marley bi am na ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi dem ci bàmmeelam di ko ziar.
Sénégal Neex fii.
Michael Jackson noonu. Ah.
Ma ne Sénégal amul.
Quand même.
Sénégal ci boobu moo amul. Laa ilaha illallah. Soxna si tuuti mu explosé sama bopp bi quoi, sama bopp bi de la naroon yóbbu. Aywa.
Sallallahu alayhi wa sallam, bi mu bàyyeekoo penku jëm saw ngir waajal wooteeb ñaareelam di Seydina Limaamu Laay Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, fii la saxoon ci xunta mi lu ëpp 1000 at. Loolu nag dogalab Yàlla la, Yàlla la soob mu tànn Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi, muy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, defal ka jagle bu mu deful kenn ci yonente yi. Moom donga mooy yonente bi fi Yàlla yónni ñaari yoon ci ñaari jamono yu bokkul, ci ñaari xeet yu bokkul, ci ñaari làkk yu bokkul, ci ñaari melokaan yu bokkul. Ci xusuusiyaam la. Moo feeñ ca Makka, moo feeñ fii ci saw jant bi. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Yàlla mooy def lu ko soob, mooy yónni ku ko soob,